Salaamaaleykum.
Ça va, fils?
Naka moom?
Ça va?
Ça va? Naka waar?
Ça va bien.
Ça va bien.
Lépp cool.
Cool.
Dañ cool.
Yaa ngi ci affaire yi ah?
Ça va.
Looy togg?
Ndogu laay togg.
Ah, ndogu, waaw, toggal ndogu. Lan la, lan la? Ceeb la wala lan?
Ginaar laa togg.
Ginaar. Ok. Nooy teg ni kii? Nooy
Ça va, fils?
Ça va bien.
Mi ngi cool.
Gis naa ko.
Tey xaar kii mooy yow noo tudd?
Man Faa laa tudd.
Faa. Kii ma maay ñànku ñaay farmaa leen le golden boy. Kii mooy Mounoumbé.
Man mi.
Kon yéenay doomu paa bi.
Waaw, ay frères et sœurs la, ñooy doomu paa bi.
Ñun la suñu papa la.
Waaw, si kii suñ papa la. Dégg nga léegi kii ma ni wax la expliqué nañ la.
Comme.
Ah, ni ñu gérer kër gi.
Waaw.
Ñu lañ dénk kër gi kii sawaay moo gérer lépp lu jëm ci wàllu nit ku nekk nit fii.
Waaw.
Kii moom moo lay wax li ngay def ak loolu def.
Ay kenn patron.
Moom lu jëm ci wàllu ay ginaal xal affaire yooyu Nag xaj yeeg yëpp man la ñuy gérer, man maa leen wax ñoom, man maa leen wax li ñuy def, ka lay lekk ma lay laaj.
ay bëy.
Maa kuy wool ma lay laaj tax mu wool yooyu yëpp man maa ko gérer. Kii soo bëggee am jàmm dafa mu nice. Nopp ka kii ngeen am jàmm.
Kan laay nopp?
Man ngay nopp. Ñu génn.
Nice.
Ñu génn mu nice.
Sax ñu fi yàgg ñun weeru koor leen fii ne.
Eh, dimbali ma.
Après mu jeex ku nekk
Dafa doy, dimbali ma, yéen lan laa leen di doyee?
Ah, xamoo ko.
Yéen ñii.
Ñun kay.
Doyoo woon dara.
Lan ngeen am loo xamante ne si man yéen mën ngeen ma ko apporter lan la? Xam nga lan laa la yéen na njëkk tey na mujj tey mën ngeen fekk ma sax ci fi may toggee ngeen di am leen loo leen di wax ak
Eh boy bi yow xamuñu xaa xamoo ñu.
Yow kii dafa soof de.
Du seen papa ngeen seet yem leen ci moom bañ a sekk ak man dara.
Ay yaakaar ma ginaar man ma wóolu ma damay samay añ kii parce que moom ñoom gars yi ñoom ñooy wool, man du ma wool kat.
Man maa la yàkkal nga añ.
Doolu ma benn ginaar.
Bu dee Man rek duggagul sa biir. Xam nga lan laa bëgg ngeen génn waañ bi.
Lan?
Génn leen sama waañ.
Et puis yow kam moo la lay loo ginaar yi?
Waaw.
Ah, ginaar yi mën nañ ko dégg.
Eh, dimbali ma.
Moom moo yor wàllu ginaar yi.
Sa Ça va, dama lay mis yow yow mais yow nga yow ay numéro.
Nga yow nga yow.
Ah.
Yéen xam nga lan la, damay wàcc ci suuf wax ak seen papa ndax yéen lii nii bu yàggee dinañ jote ci kër gi.
Waaye waaye jóge fi nga lan?
Te bëgguma benn problème.
Dañ la faale.
Ah, xam nga lan booy sa dama ne la sooy layee ci ginaar ñëw ba ci man nga ne ma sa waay ma ne la ah.
Waaw.
Nga ne ma damaa bëgg a lay benn ginaar ma laaj la bu góor wala bu jigéen wala ñaata at la am nga sol maa wax ñaata ginaar bi ñaata at nga bëgg ma lay
Yaa moom ginaar. Yéen mën ngeen a génn sama waañ wala mënu leen koo génn?
Génnuñu génnuñu fenn génnuñu.
Ay kii lew yow.
Ah, génnoo leen waañ.
Waaye jóge fi nga ne lan?
Taxaw leen xaar ma, taxaw leen xaar ma.
Waaw, amuñu booy bi lew.
Kii dafa soof waay yow.
Eh ki dàq naa ko mënu ma dàq dàq.
Ma dàq.
Dàq.
Yow xoolal ay bu ngeen liggéey ci kër gi yow.
Na wàcc waaye day leew rek.
Ay
Mais
Papa.
Waaw Fatou.
Dama laa soxla woon.
Ah waaw, ay bismillah bismillah.
Papa.
Waaw.
Gis nga man bi ma duggee ci kër gi ba léegi aw ma fekk kenn problème.
Mukk mukk musuma ko.
Te man rus naa la trop papa.
Waaw, lan la?
Waxal ak sa ñaari doom yi. Fee lañ ma fekk ca waañ ba luñ ma waxul amul.
Mën nu mel ñaaw.
Ñu ñàkk fayda naan ma ay nopp. Man su ma doon nobante du ma nobanteeg nit ñi, may nobanteeg ay dof.
Fatou, bul ñëw foofu, bul ñëw foofu. Eh, daal si nii yow.
Waaye dama lay Mais c'est comment ay
Eh. Boo ko ñuusee ma ñuus.
Yow dama lay dàqlu yow.
Man ngeen di dàq.
Yaa mën a fen.
Dama lay dàq yow.
Wala yéen ngeen génn.
Fatou may ma. Kii du seen morom. Yàgg na fii di liggéey. Kenn mësul gis meram. Na ngeen réglé. Nopp la ku leen wax ngeen nobante. Kan moo leen jox autorisation ni leen nobante leen?
Saa kay si kii da ko.
Eh, noonu noppil.
Ko doon rek.
Fatou maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu, doxal sa liggéey ndaama.
Yow yaa xamul sa bopp.
Eh, leen noppil.
Yow xamoo sa bopp ngay leew ni.
Dinaa la dàqlu yow. Soof.
Mënuma dinaa dàq yow.
Dama lay dàq yow, dama lay dàq.
Ñaari fan la fi dese.
Léegi nga dàq la nga ñibbi nga bàyyi.
Yow war a liggéey ba yow nga profité liggéey ñaari fan la fi dese.
Bàyyi ko rek. Ki day tàngal xol waay.
Sa waay waxal ak booy yi.
Waay yow.
Da ngeen di ñibbi.
Kan?
Waaw, da ngeen di ñibbi.
Gën a teel.
Waaw, da ngeen di tellu ak yow, da ngeen di dellu dëkk ba, da ngeen di dellu koñ ba parce que xam nga lan la.
Mais booy yow looy bañee ko laal booy bi de?
Déglu.
Waaw, surtout.
Déglu. Man duma sa morom boo naan booy. Sa baay laa.
Maa mag sa baay yow.
Waaw, merci.
Waaw, dëgg la, jërëjëf. Dama ni la yéen da ngeen di ñibbi. Waaw.
Lan mooy problème bi?
Fii du ngeen fi ne. Ndax kii ngeen engagé di ko wax nopp bu ma bàyyee noonu da ngeen koy song weew la ko, xam naa leen. Te bu boobaa sama responsabilité lay nekk.
Non, bàyyi nañ ko, duñ ko laalaat.
Dama ne.
Non, duñ ko laalaat.
Non, da ngeen di dem.
Non, bàyyi, duñ ko laalaat.
Da ngeen di dem.
Bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko, bàyyi mu sedd.
Sawaay, dama ni da ngeen di dem.
Non, bàyyi, duñ ko laalaat,
bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko.
Waa léegi man maa leen dégluwul.
Da ngeen di dem.
Waale kon demuñu.
Waaw.
Demuñu. Wala bu fekkee dañuy dem ñu yàq fi yëpp, ñu àndandoo demandoo ñun ñëpp. Waaw.
Waaw, man
Kese nañ ut ay xeer toj pare-brise oto yi, toj fii lépp, dagg fleur yi.
Lay ginaar yi yëpp.
Rey ndag yeeg lépp, ñu dem suñu yoon.
Noonu neen yi damay jël dëkk.
Di toj ci
naan noonu du ma ko sax ay omelette toj naan toj naan nen yëpp jeex tàkk.
Kese.
Fu ma jàll rek liiti nen yi topp ma, fu ma wëndeel rek liiti nen yi topp ma.
Kese.
Man maa leew.
Ñaw.
Man.
Dañuy defal, dañuy toog.
Na jama ne ma nañ ñibbi na ñëw.
Baax na, ba beneen.
Ñu dem.
Di ngeen ko defaat.
Ay yow ah.
Maa ngi xaar ba ngeen defaat.
Ah ah ya
Ñam ñam taa ñaw de.
Bi mooy dernier avertissement ngi.
Ah waaw, ñun tamit premier avertissement.
Gasade.
Waaw.
Gasa ma demee ka def mooy.
Oka fis.
Ay moom day jaay leew rek fa xam ne fi lépp dëgg la.
Ñaw. Faale.
Amul catali booy.